أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات.
Jërë ngeen jëf yéen mbokk yi nga xam ne yéen ñu taamoo bàyyi xel ci seen web TV bi di alazhartouba.com, fépp fu ngeen mënti nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, leen gërëm ci bàyyi xel gi. Tey ji nag kàddu gi mi ngi bàyyeekoo fii nga xamante ni moom moo di Daaru Salaam. Daaru Salaam nag buñ koy wax nekk ci dëkk bi nga xam ne moo daanaka mën nañ ne nekk ci biir Touba, soriwu ko dara, am itam lool taarix ci li nga xam ne moom moo di yoonu murit ak itam l'islam. Ndaxte bu ñu fàttalikoo Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul def na fi ay fan laata muy dem fi nga xamante ni moom moo di ci sancu Touba, jaar na fi. Waaye tamit ñu bëri ci ak njabootam fi lañu gañee jamono, ko ci mel ne Serigne Mouhamadou Fadal Mbacké. Waaye itam bu ñu nee Daaru Salaam xel dem ci ki nga xam ne moom moo di maam Cheikh Anta Mbacké, nekkoon kenn ci mbokki ki nga xam ne ñoom ñoo di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Mën nañu ne Daaru Salaam moom mooy fi nga xam ne ni moom mooy këram, mën nañ ne ba tax bi nga xam ne Serigne Touba jóge na ci géej gi di ñibbisi nag, xew-xew bu mag a mag am fi moom maam Cheikh Anta moomu ñu koy woowee maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm, def fi jaloore ju mag a mag a mag ngir mbégte mi nga xam ne nii l'islam bi yëpp am na ko ak ndam li nga xam ne ku tedd ki jëlee woon na ko foofu ci yoonu géej gi, tax ñu def fi ay ngan gu mag a mag a mag goo xam ne bis bu nekk mën nañ ne liñ fi berndeel ci ay doomu aadama ak itam liñ fi lewetal ci ay nag ak i xaar ak i giléem ak façon bu mu mënti doon jéggi na lool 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 dayoo, ba am ñoo xam ne dem nañ ba ne am na ñoo xam ne pare woon nañ ngir jébbal seen bakkan ngir ñu boole ko ci bernde yooyu. Mu nekk loo xam ne ni lu am solo la. Xam ngeen ni bi sëriñ bi ñibbisee ci géej gi, ci comme niñ ko xamee ci histoire ak tamit ci mbind yi nga xam ne mag yu baax yi bàyyi woon nañ ko fii, lu mel ne Irwaawu Nadim bu sëriñ Mad Lamin Jóob Dagana, 20 fan ci weeru kori la fi jaar, fekk fi maam Cheikh Anta ak mbooleem taalibe yi. Mu nekk mbégte moo xam ne mbégte moo am solo la. Loolu nag la ñuy màggal fi nga xam ne moom moo di Daaru Salaam. Ngir lu jëm nag ci waajtaay bi tax seen web TV alazhartouba.com jóg rek ngir fas yéene nag topp li nga xam ne moom moo di waajtaayu màggal gi, waaye itam fexe ba li nga xam ne moom moo wund dëgg-dëgg màggal gi murid yi gën koo xam, ak itam xamal leen fan mooy Daaru Salaam. Ngeen gis ko ci image yi. Bu ci kanamee tuuti daañu ànd ak ay boroomi xam-xam yoo xam ne fii la ñu nekk te bokk ci njabootu sëriñ bi, ñu gën ñoo xamale itam lan mooy màggal gi ak itam lan mooy objectif bi nga xamante ne nii bëgg nañ ko ci atteindre ak itam li nga xam ne moo jëm ci wàllum waajtaay yi. Kon ci kanam tuuti tuuti lay doon ñu seq waxtaan ak yéen. Jërë ngeen jëf.
طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات.
Waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ Hamid. Yaakaar naa fekkoon politique nii rek, fekkoon nii la demee, kenn di ko ŋàññi. Kon war nañoo jàngee sëriñ Gaawaan politique ak sëriñ Gaawaan, war nañ ko ci jàngee ci moom baax a baax. Kooku moo dégg ni ngeen ñi mindeef daan politiquer noonu ba tey la gaa yi baax yépp daan politiquer. Kon politique nekkul lu xaraam, nekkul lu bon, moom sax la yàlla bëgg, mooy xusnul muamala rek boo xoolee. Kon sëriñ Gaawaan tey wax nga lu am solo na sëriñ Xaam, sëriñ Aminu daa wax lu am solo. Sëriñ Gaawaan maa ngi gis ci benn bataaxal ay tawqiyaat yoo xam ne dañ ko defan signé pour mu dem. Bi ko tubaab bi joxee ne ko ñii ñoo wax nga dem, soo neexee nga kalaamele, mu ne rus naa ëllëg dem yoon xiyaam di tëj kenn ngir sama jëmm ji, bàyyi ma dem. Kon tolérance ak yéen nit ñi jàmm ci moom la dëppee, kon war nañ koy roy ci moom, bari yërmande, bari ba tey looy jëlale ci jëmm jooju. Kon sëriñ Mara yaa ngi tolloon ci maam Cheikh Anta ak économique ci nit ki, maanaam bañ di yàq, di fàggu am, bañ di yàq, dimbali. Kon foofu nga tolloon. Kon sëriñ Mara, 10 minute incha allah.
Jërëjëf sëriñ Balla, jërëjëf sëriñ Amit ak yeneen mbokk yi. Bu ñu xoolee économie bi nga xam ne moom la maam Cheikh Anta radiyallahu anhu doo système bi mu tëraloon ci économie, daf ñuy delloo ci lu bari. Ndax xam nga économie suñ ko dee wax, faw da ngay fexe ba nit ñi liggéey, da ngay fexe ba ñi amut am, da ngay fexe ba nit ñi ñu mettre leen ci ay conditions yoo xam ne yu favorable la. Maam Cheikh Anta loolu daf ci taxawoon ci ay anam yu bari. Su dee ci wàllu liggéey, daf daan dimbali commerçant yi, di leen faciliter seenub liggéey Sur le plan financier, nga xam ne daf leen daan dimbali lu baree bari, parce que gis nañ ne wàllu commerce mooy secteur bi nga xam ne jamono bu ne mën nay fonctionner, parce que bu dee mbay dafa am ay période yoo xam ne ci ngay mën a bayee, su dee yeneen yi noonu la demee, waaye bu dee commerce moom dafay valable ci période bu ne. Moo tax mu doon dimbali commerçant yi ci wàllu seenub liggéey ngir faciliter leen, yombalal leen ba ñu mën di liggéey. Waaye ci kaw loolu daf daan def maanaam yenn yi nga xam ne kii grand ville yi ak carrefour yi nga xamante ne bii ay wàccuwaay la wa, mu daan ko tànn di fa def ay kër. Këram yu bari yooyu ngeen doon dégg, defu ko woon ngir dëkke ko moom, defu ko woon ngir njabootam, waaye daf ko defe woon ngir benn plan la woon boo xam ne ci wàllu économie, pour nit ñi économie bi mën a équilibré ba kenn ku ne li nga xamante ne bii war nga ko cee mën a am nga am ko ci. Muy seet dëkk yu mag yi mu di fa def ay kër, kër yoo xam ne ay kër wàccuwaay la, te buñ fa wàcc, ki fay wàcc du caageen ne ku sant Mbàkke rek lay doon, wala am murit rek lay doon, wala ku dëkk Touba wala Darou Salaam rek lay doon, waaye képp koo xamante ne bii nit nga rek, soo ñëwee ci kër maam Cheikh Anta yooyu di nga fa mën a wàcc, régler fa la ngay régler ca dëkk ba, donte dëkkoo fa, door a mën a demaat. Loolu bokk na ci li nga xam ne dafay yombal économie, dafay yombal liggéeyu nit ki, parce que su fekkee ne ci wàllu commerce en général da ngay gis ne marchandise yi dañ koy toxale ci ab barab di ko yóbbu ci barab, ndax commerce noonu lay doxee. Da ngay ñëw fekk marchandise mi fi mu baree, nga jëlee ko fi yóbbu ko foo xam ne dafa jafe, dafa niiwe, wala nga loolu mën na nekk ci barab, mën na nekk ci période. Masalan bu dee ci barab, nga dem Ndakaaru fekk fa marchandise moo xam ne dafa bari, nga toxal ko yóbbu ko ci benn dëkk ci dëkk yi nga xamante ne bi marchandise mi bariwu fi. Su dee ci période, masalan nga lu demee ni jamono yi, ku xool marché bi da nga fiy fekk ay xaal, da nga fiy fekk yu mboq ak yu demee noonu, nga daal di koy jël fexe ko conserver ba yóbbu ko ci barab boo xam ne ci période boo xam ne xañ na buñ ca eggee marchandise moomu dootul yomb. Yooyu yëpp ay pexe la woon loo xam ne, mais li ko doon faciliter nit ki mooy dëkk bu mu dem mu am fa wàccuwaay boo xam ne su fa wàccee xañ na le wàllu luwaas du ko fa fekk, du ca fay, wàllu jënd lekk yooyu lépp du ko ci fay. Moo tax maam Cheikh Anta ci plan boobu ci la doon taxawale ay kër nga xam ne mboolem dëkk yu mag yi ci Sénégal foo ci gis am na fa këram. Ci kaw loolu daf daan dimbali ñi nga xamante ne bi ay waa marché hebdomadaire yi, ñi nga xam ne ay luuma la, luuma tubaatul. Ñu ngi fàttaliku maam Cheikh Anta am na lu mu ci taxawaay bu am solo bu mu ci taxawoon, ndax biñ ko sancee dafa doon def commerçant yi daal di ne na ñëpp ñëw jaay si. Su ñëpp ñëwee jaay si, bu jant soyee suñu lambulee li ñu doon jaay, bu lambee mu ne nañu ñëw ma jënd ko. Su ko defee ku lambule rek da ngay daal di ñëw mu jënd la nga lambule. Su ko defee loolu daf doon motiver nit ñi pour ñuy mën a ñëw ci marché bi, mais pour ñu bañ a yokkat ci wàllu commerce, ndax bariwaa na ku dugg ci menn mbir lu demee ni commerce wala benn liggéey, waaye nga perte ca tax nga ragal ba dellu ginnaaw. Te loolu su amee dafay nekk loo xamante ne bii dafay daaneel économie réew mu mën di doon. Ci kaw loolu maam Cheikh Anta daana dimbali aussi mboolem ñi nga xamante ne bii su fekkee ne benn xañ na at dafa am ay catastrophe yu am, sëñ bi junj na ko léegi, at moomu nga xam ne sécheresse moo aman, mbay mi yàqu, dara amul, mu jël 25 000 tonnes ceeb distribuer ko ci mbooleem ñi nga xamante ne bii mbir moomu laaloon na leen te xamu ca woon xejj ak seen, ni ko sëñ bi waxee léegi ci kii. Économie ngir mu taxaw faaw da ngay dimbali nit ñi ci yenn yi nga xam ne seeni wari gar la yoo xam ne dafa war ci ñoom te mënu leen mënta ñàkk ci ñoom, nga dimbali leen ci sur le plan financier wala sur le plan physique. Mais moom ci wàllu finance daf ci doon taxaw taxawaay bu am solo. Moo tax gis nga wàllu aj gi mu lu juróom-benni nit ñoo xam ne ànd na ak ñoom gàddu seen lépp ci wàllu finance, muy alaaj sëñ Takko ak sëñ Fallu, sëñ Mbàkke Buso, sëñ Mayoro Fall, sëñ Ibrahima Dia ak sëriñ Baye Mun Njaay Jóob. Ñooñu ñëpp kenn ku ci ne ak yoon wi ni mu doon jafee, escale nañ Caire, escale France, te dafa loon jël bu ñu demee su fekkee bateau la ñuy jël dañuy jël première classe, su fekkee saxaar la ñuy jël dañuy jël première classe. En même temps Ci wàllu lekk, suñu demee fu ñu doon dem, restaurant bu ñu doon lekkee, dafa doon saytu moom maam Cheikh Anta, saytu lekk gi nga xam ne moom lañ leen di jox ba xam ban lekk la. Bu hôtel bu ñu dugg wala restaurant bu ñu dugg, lekk ya fa gën a baax la leen doon jox ñu lekk. Te xam nañ ne wàllu économie, nit ki économie mënta taxaw lu dul ni dafa wér, faaw mu wér. Looloo tax ci wàllu lekk gi te wér, ci lekk gu sell ca lay mën a amee, ndax nit ki li muy lekk su sellut, wéradi daf koy yomb. Kon loolu moo tax mu doon saytu seen lekk googu. Loolu yëpp bokk na ci maanaam taxawaayu maam Cheikh Anta. Gis nga aj googu mi ngi ko def ko ci bismi tariqatil murid, nga xam ne dafa ajali murid yëpp, mottu li yéene joo xam ne Serigne Touba radiyallahu anhu aman na ko. Ndax Serigne Touba mboolem li mu nekk ci tukki bi, mboolem bi mu delsee nekk résidence surveillée ci njaareem yëpp, xel mi ak xol bi yëpp daf doon nekk Makka. Moo tax mu doon wax naan: wa huwa lisi iixa jismi an siyaaratihi lakin lisaani lahu wal kal xalbu sawaar. Nga xam ne maanaam jëmm ji moo demut, mais làmmeñ yi fu mu toll mi ngi wane ne moom ma nga ca barab yonte bi alayhi salaatu wasalaam di ko ziyaara. Xol bi fu mu toll mi ngi wane ne mi ngi ci barab yonte bi alayhi salaatu wasalaam di ko ziyaara. Maam Cheikh Anta nag ñëw fi zaatihi, daal di taxaw ngir mottali yéeney maam Serigne Touba joojee radiyallahu anhu, daal di jël doomi Serigne Touba ànd ak moom doomi boppam ak lenn ci ay cheikh yoo xamante ne bi ak mbokk Sëñ Tuubaa muy Sëñ Mbàkke Buso. Loolu lañ cay déggee mooy économie faaw da ngay seet li nga xam ne nit ñi ittewoo nañ ko te xañ na duñ ca mën a egg, nga di leen ko faciliter, di leen ko yombalal, fexe ba lépp loo xamante ne bii dana tax ñu mu yomb ci ñoom nga def ko, moo xam ci wàllu xuwa la, maanaam physique, moo xam ci wàllu maal la, wàllu alal, nu mu mën di doon. Loolu lépp dañuy gis ne suñu xoolee maam Cheikh Anta daf ci taxawoon taxawaay bu rëy. Bi nga xamante ne bii Seydi El Hadji Malick ci relation bi ki doon wax, gis nga bi nga xamante ne bii maam El Hadji Malick génn na jamono ci 1922, gis nga, wala 1928, 1922, waa ci 1922 ci la maam Cheikh El Hadji Malick génn àdduna. Waaye gis nga nam ca taxaw, def ca taxawaay bu am solo boo xamante ne bi moom la ca taxawee, teewal fa yoonu murid yëpp ci ndigalul Serigne Touba radiyallahu anhu. Kon maam Cheikh Anta nekkan na koo xam ne yaakaar naa ne ci wàllu économie suñ ko ci royan danañ gis ne danañu passé bu yàgg fii ñu nekk, ni ko sëñ bi waxee léegi, parce que moom xelam dafa jiitu woon jamono. Plan yi mu doon tëral ak ni mu doon doxe, su fekkee ne njiit yu bari wala kilifa yu bari jëloon nañ plan boobu, yaakaar naa ne danañu gis ne tumuranke yu bari yu ay nit di def ci ay dëkk dana jeex. Nde nit ki saa boo xamee ne wàcc na ci ab dëkk, am fa fu mu fanaan, am fa fu mu lekke, am fa fu mu mën a escale ba lijjanti la mu fay lijjanti, moo xam dafay jënd si marchandise, moo xam dafay jaay si marchandise, te nekk googa mu fay nekk kenn du ko fa teg dara. Loolu yaakaar naa kuy dimbali nit ci wàllu économie foofu amul fu ko gën a dëgër, amul fu ko gën a taxaw. Te loolu dafay nekk loo xamante ne bii lu national la, parce que ñëpp la ko doon defal, defalu ko woon ak njabootam kese. Loolu kon nekk na loo xam ne lu am solo la ci lu ñu mën a jànge ci ki nga xamante ne bi mooy maam Cheikh Anta. Ba ci wàllu diine aussi taxawoon na ci taxawaay boo xam ne wutal na ay ñoo xam ne dañ ko doon noddal, mu di leen jàppale. Loolu ci wàllu économie la, parce que nit ku ne la nga xam ne mooy la mu man, la nga xam ne ca la compétence am féete, nga xam ne moom lay def, foo boo ko bëggee dimbali loola ngay fexe jàppale ko ci pour mu taxaw ci bu baax a baax. Moo tax ñi nga xam ne ci wàllu diine lañ féete, daf leen doon wutan ay noddukat di leen gàddul seen lépp, wut ay ñuy jiite mu gàddul leen seen lépp. Ba ci Nuuru Daaray ni bii sax am na ku koo xam ne moo ko daan jàngal bis bu Yàlla sàkk, ginnaaw bu mu amee ndigalul Sëñ Tuubaa wax ko ne ko dee ko jàng bis bu ne, moo ko daa jàngal bis bu ne, mu gàddul ko lépp. Loolu lépp day wane ne wàllu économie Maam Cheikh Anta taxaw na ci taxawaay boo xam ne taxawaay bu dëgër a dëgër a dëgër la, taxawaay bu rafet la, te taxawaay la boo xam ne bu taxawaay bu exemplaire la. Buñ ko jëlee incha allahu danañ ci jëlee lu bari. Xam naa comme waxtu wi ga xat na, dund Maam Cheikh Anta du lu ñuy waxtaane ni ko sëñ bi waxee léegi ci ay waxtu, du lu ñuy waxtaane ci ay fan, waaye lii ay laltaay lay rek yoo xamante ne bii dañ ko doon andi. Di delloo encore une fois di sant bu baax a baax, di gërëm, di ñaanal bu baax a baax ki nga xam ne tey moo toog toogaayu Maam Cheikh Anta, muy Serigne Maam Mor Fati Mbacké, atala allahu umrahu wa ayyadahu, ak rakkam ji nga xamante ne bii moom it wax dëgg Yàlla mbaaxam ak bëggam lu baax ak nungu li nga xam ne moo di ak taalube, muy Serigne Alhaaji Mbacké Guédé. Wax dëgg Yàlla Jëmm la joo xamante ni man saa ma jàkkaarloog moom damay gis ne royuwaay la ci man, royuwaay la ci man. Moo tax ñu ngi koy ñaanal moom itam, yàlla na suñu borom gën koo dëgëral, gën koo taxaw, gën koo jàppale ak mbooleem njabootu maam Cheikh Anta gi, mbooleem ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy murit yi, ñooy jullit yi. Yàlla na suñu borom boole ñëpp dëgëral leen. Maa ngi sant bu baax, di leen gërëm, di leen tàggu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon nag lii bokk na rek di leen loo xam ne moom lañ leen jëlale fii ci Daaru Salaam. Ñuy fàttali ne fii la ñu denc ki nga xam ne moom moo di maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Ba yoonu murit nag di dikk fi nga xam ne moom moo di fii ci Daaru Salaam ngir di ziyaare, waaye itam ngir barkeelu, waaye itam ngir fexe ba li nga xam ne ni noonu la mbégte mi nga xam ne itam moom la ñu sëriñ bi jëlale woon bi mu jógee ci géej gi ak ndam li nga xam ne amoon na ko, ñu fas yéene koo màggal. Xam ngeen nag tey ci suba nag loolu lañ doon amal njàngum alxuraan mi, njàngum xasida yi. Terewul xalif bi nag joxe na itam ndigal ci fépp fu nga xam ne daara alxuraan nekk na fa ngir ñu jàng fa li nga xam ne moom moo di alxuraan, waaye itam jàng fa li nga xam moo di xasida, def fa li nga xam ne moom moo di ay bernde. Web TV bi alzartouba.com nag du yam fii, lépp loo xam ne tukkee na ci màggal gi ba ci njeexital li, incha Allah daañu leen ko toppal comme niñ koy defee ci yenn kër diine yi ci réew bu Sénégal ak itam fii ci dëkk bu sell bi di Touba, comme ni ñu koy defee itam ci xew-xew diine yu mag yëpp, noonu lañ ko fas yéene defee fii ci Daaru Salaam. Kon mbokk ñu leen dig daje balaa yàgg dara incha Allah ci màggal gi ak yeneen xew-xew diine ak yeneen yu ni mel. Jërë ngeen jëf.
بخدمة أو بالهديات طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.